Ma terminer ci yow, lan mooy xaar tey Abass Fall ci bopp mairie bu Dakar?
Abass, li koy xaar ci Dakar mooy enfin ñoom Dakar bi ñu bëgg. Dakar bi ñu bëgg, c'est-à-dire bi fi Macky Sall nekk yépp, Ndakaaru dafa rafle parce que dañ ko doon xeexee, rawatina mu nekk li nga xam ne moo di capitale, am budget bu toll ci plus de 56 milliards de francs CFA. Dakar boobu, boo ne ko jàkk xool ko sincèrement, nga jaar ci ruq-ruqaan, nga xool ni Dakar mel, nga xam ne sincèrement nag, wax dëgg Yàlla, Dakar gisul boppam ci état yi fi jaaroon. Loo doon gis bu Khalifa Ababacar Sall ne day defar fi nga xam ne mooy place bu nation.
Nation.
Place de la Nation.
Nga dégg Macky Sall ne waroo ko defar, maa koy defar. Même Abdoulaye Wade amoon na tuuti gentleman moom ak Khalifa Ababacar Sall, mais ki nga xam ne moo di Macky Sall moom dañu sax du ko maye. Nga seetlu ne dañu doon xeexee Ndakaaru. Ki faree ci kujje Dakar lay jël ngir xeexee ko. Ki faree au pouvoir moom it lan la doon def? Mooy day utiliser appareil wu état pour xeex ki nga xam ne moo nekk ci Dakar, parce que day jàpp ne le maire de Dakar mën na nekk président à tout moment. Maintenant kii di Abass Fall ñëw na ci moment boo xam ne andiwul ab projet, mais à travers projet bu Pastef mën na ko réussir ci li nga xam ne moo di Ndakaaru. Maanaam ville bi dañ ko war a redresser waat, mu tegwaat ci yoon. Benn bi aussi, ni mu ko waxee, mu nekk un maire boo xam ne nekkuma fi maire Pastef, nekkuma fi maire keneen. Mooy les 19 communes yi nekk ci ville de Dakar, kenn ku ne li mu mérito na ko jël ba mu mat sëkk. Lan nga doon gis moo di taxawu durant seen magistère ca Ndakaaru. Lenn rek nga seetlu mooy zone yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk maire, zone yooyu rek ñoo bénéficier wu ci Ndakaaru. Tey fi ñu toll, xam nga ñu bëri ñoo ngi demandé pourquoi ñu votel ki nga xam ne moo di Abass Fall. Voté bi dasee bokk, ñoom ñoo njëkk a bénéficier wu. Entre Taxawu Sénégal bu gagné ville de Dakar dem dooleel waa Taxawu, entre Abass Fall bu gagné wu li nga xam ne moo di ville bi dem dooleel képp koo xam ne moo di maire, kan ngay choisir? Rawatina imaginel si l'État du Sénégal ñëw pour ànd ak yéen dooleel leen, si bu nekkee ne le maire de Dakar ñëw ànd ak dooleel ak yéen, est-ce que léegi maire bi nekk ci commune liggéeyam du gën a yomb? Bu nekkee l'État moo ngi joxe fonds de dotation yi, PACASEN a ngi ñëw, leneen ak leneen a ngi ñëw, ville bi moo ngi ñëw di la jàppale ci pavé, defar stade, defar lycée wala defar leneen ak leneen, defar tali yi nga xam ne moo am ay jafe-jafe, est-ce que dans peu de temps mënuñoo wax ne Ndakaaru mënul changer li nga xam ne moo di xar, maanaam xar kanam? Mooy Ndakaaru boo xam ne dafa xat, Ndakaaru boo xam ne dafa tilim, Ndakaaru boo xam ne dafa salte, Ndakaaru boo xam ne n'importe qui fu la neex nga teg li nga xam ne mooy sa table. Mais Ndakaaru la boo xam ne sincèrement vision wu Khalifa Ababacar Sall am na sax fu mu tolloon, mooy def des parkings yoo xam ne parking payant lay ne. Mais xoolal boo jëlee BRT ba dugg ville de ba dugg ci ville bi fi ñu naan ville. Fi Alioune Ndoye ne, nga xool ni mu mel, bordel ba fa ne.
Dakar Plateau.
Dakar Plateau. Avant-hier ñoo ngi koy wax waa Sonaged ñu dem nettoyer, tellement que xamoo lu Dakar di nduru. Te Dakar dafa war a nekk ëpp boo xam ne da nga ko war a jaay. Rawatina li nga xam ne yëpp moo fi ne ci côté tourisme culturel, position wu Dakar. Mais Dakar boobu doo ko bàyyi ci loxo ma Samba ak ma Demba mu ci def lu ko neex. Dakar dafa am benn potentiel bu mu am, mais kenn exploité wu ko. Parce que des politiciens rek fi nekkoon. Surtout nag bu nekkee ne l'État du Sénégal à travers ci les huit pôles, ni muy soxlaa Ziguinchor, soxla feneen, noonu lay soxlaa Dakar. Boo amee Abass Fall comme maire, day gën a facile. Dans peu de temps nous allons vers des élections, maanaam dem ci li nga xam ne moo di Jeux olympiques.
JOJ 2026.
Mais loolu.
Mais nag waa ji affaire métti na ko de.
Léegi loolu boo ci amee.
Jeux olympiques waa ji métti na ko de. Li ngeen ko lu ko gën a métti si àddunam tey soo ko yeewoon danaan Jeux olympiques.
Mais Jeux olympiques bi boo ci.
Au lieu nga nekk dirigeant, mais da ngay doon spectateur.
C'est-à-dire Barth, Jeux olympiques bi li muy jooy yëpp xaalis bi la si jooy.
Ah bon.
Loolu la si jooy, ñii am nañ nangam, ñii am nañ nangam, am nañ nangam.
Ay maa ko dox.
Mais imaginez tey mbir mi day gën a gaaw, xëccoo du am. Barth boo ko fi boon ba tey day xëccoog ñi nga xam ne ñoo yor maanaam Jeux olympiques bi. C'est-à-dire man jàpp naa ne Abbas war na teg pas yi nga xam ne en 2027 dañuy gën a am si ñoom yaakaar.
Durée bi nag yàggul, mën na réussir li Barthélémy Toye Dias réussir booba tey, parce que man damay jël ville bi lañ bëgg a jàppee def ko li nga xam ne moo di ministère bi yor wàllum social quoi. Ndakaaru et Ndakaaru bourse, Ndakaaru ndak, mais foofu moo nekkoon lekkokaayu xaalis bi. Te beneen nag ma wax la leen. Barthélémy na xam ne gars yi pere ñoo ak moom. Ku koy digal nekk mu lem ay kaakam dem toog wi ilaa dinañ dugg nag ci gestion wu pareeguñu. Ah un ennemi un trait Moo lépp lu la yoon may ba nga mën koy éliminer ci yoon, da nga koy def.
Loo bëgg a wax foofu?
Budget mairie bi, en tout cas le 11 février 2025, mun nañu wax ne 69 milliards de francs CFA qui a été validé par le préfet. SeneNews, budget wu mairie de la ville de Dakar.
Léegi tey loolu fan la jaar?
69 Milliards, oui.
Imaginez un maire de Dakar nga war a lijjanti ndox bi nekk ci Médina taa boobu ak tey lijjanti woo ko, jaay waane naan da ngay dem jàppale ji waa Touba, te Touba am maire, am état dafa tege ba balaa ngay laax jaay doo laax lekk, parce que bi nga koy def maanaam politicien nga. Léegi nag Barth na xam ne gars yi pareeguñu ak moom. Loolu na ko teel a xam. Gestion am dañ koy xool. Beneen bi nag, li xew yépp ci Barthélémy Toye Dias du Ousmane Sonko, du Bassirou Diomaye Diakhar Faye, du Khalifa Ababacar Sall. Barthélémy Toye Dias buy mere na mere ñaar, Macky Sall ak moom. Calculum politique la doon def, calcul ba échec et dafa jouer perdre nag. Dane école bi mu génnee politique mooy teg dil, teg dil boobu la bëggoon def ngir lor Ousmane Sonko. Ousmane génnee ci politique boo xam ne tey mooy war du am conscience am, waaye bu may politique ak yow ci yoon lay jaar gañe la. Léegi Ousmane waneti na leen du ma seen morom.
Très bien.
Te lii gën a garaaw mooy ay candidat am kenn du ko xam, dernière minute ngay xam, te bu ñëwee day gagné premier tour. Te réussir na nag loo xam ne lu Macky mënul woon réussir, mooy état bu téye ville de Dakar.
Surtout.
Si durée bu gaaw. Te fi nga jaar ba jël ville de Dakar, kenn du wax jaarul yoon. Léegi nag ban politique la ñu def ba loolu am? Est-ce que jaar na yoon wala jaaru yoon?
Est-ce que dina arranger Alioune Ndoye borom plateau?
Léegi mbaa xam nga leen ni dama koy wax tey suba.
Oui.
Li xew Dakar yëpp ñaar moo ca feeñ.
Oui.
Ousmane lu mu ñàkkoon Ndakaaru, coalition moo taxoon mu ñàkk ko. Ousmane lu tax mu amaat tey Ndakaaru, coalition moo tax mu am ko. À travers coalition Yewwi Askan Wi la dooleel, ñu utiliser dooleem ngir toog fa. À travers coalition Benno Bokk Yaakaar bi tas, nga dem encaissé waat la nga fa am ci conseil ngir ñenn ñi ñu fal la. Politique bu garaaw am. Yéen da ngeen naan dañu nekk naan Barth ne Pastef, mais taxawaay PUR lan la ci woon démb?
Oui.
PUR.
Luñ la wax communiqué, ñu ne amuñu candidat.
Très bien.
Oui.
La nuit même lañ ko wax.
Ñu ne amuñu candidat.
Waaw.
Bi ñu xëyee le lendemain, PUR am na candidat.
Amul candidat.
Am na candidat.
Bien sûr, Daouda Gueye, je crois.
Am na candidat.
C'était le candidat du PUR.
Candidature PUR bi pour lan la woon?
Diversion.
Non.
Lan nga yaakaar yow?
Ah, pour deuxième tour.
Deuxième tour, waaw, deuxième tour candidat yi dañuy.
Kan la doon yekkal?
Ce qui n'a pas eu malheureusement.
La stratégie.
Dañ doon calculaat. Maanaam ñu bëri bëgg nañ ànd ak Pastef, mais pour ñu ànd ak Pastef dañ ko bëgg a wan ne du yow rek. Ousmane dafa wanewaat ñaar démb ci politique. Booy mooy benn, taxawu tas na. Ñaar, gañe na leen. Ñett, wanaat na ne ñi nga xam ne yaakaar nañ ne coalition bi pour nga wane da ngaa am doole, Ousmane wanaat na leen ne amoo leen doole. Xaw ma ndax yéen a ngi xool démb taxawaay PUR. Candidature am.
Fay bor.
Non, candidature deuxième tour la woon. Seen candidat boobu candidat wu deuxième tour la woon. Bu ñu demoon ba deuxième tour, seen juróom-ñaari xob yooyu, amul woon kuñ ko mënoon yàkkal.
Huit, huit.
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 Léegi bu nekkee ne taxaw ña ko voté gis nañ ko. Pastef 13 conseillers la am. PUR jël na te dans le norme ñooñu ñoo ko waroon doole. Léegi fan la Pastef jëlee li nga xam ne mooy ña ko votel? Ñi ko ko jox ñu ca ëpp nag, buñ ko waxee buñ ko waxul, coalition Benno Bokk Yaakaar la. Parce que lu tax Macky moo def erreur bu rëy. Mooy coalition bi mu yàgg demee te mosul demee ak partem. Moo tax Ousmane Sonko, man bu ma ko doon conseillé di ko wax, te xam naa ne dootu ko defati abadan. Élection bu muy mënti demati, bu muy mënti demati, na demee bañeeram.
D'accord.
Pastef.
Poste yi ëpp solo.
Na fa teg ki nga xam ne pur produit wu Pastef la. Lépp loo xam ne naroon na ko ñàkk ci élection, coalition moo ko tegoon. Lépp lu Macky Sall ñàkk ci élection, coalition moo tax mu ñàkk ko. Moo tax tey Macky Sall politiquement day dee. Durant 12 ans yi mu fi toog yëpp, mosul dooleel partem, coalition la doon dooleel. Ousmane Sonko bi muy politique ba ni mu ñëwee au pouvoir, coalition la doon dooleel. Te même coalition boobu ñoo doon jaaraat ci ginnaaw di gor ay tànkam, suñu borom moo ko dimbali. Li ni mel nag tey, lu mu koy wax moo di ne préparer en 2027, amul ma Samba ak ma Demba, les 19 communes yëpp da nga koy raafale.
Récupérer lépp.
Lépp.
Mais loolu day am.
Boo fi bëggee toog benn durée bi, boo bañee suba kenn ki bokk ak yow mën a nekkaat li nga xam ne moo di candidat, ku bëgg a toog toog, ku bëggul toog demal. Même les élections locales yi di ñëw, bépp gox boo xam ne dafa nekk fii ak ku mu mënti ànd garaawul, na nga mer, na nga génn maanaam parti bi wala na nga génn gouvernement bi, mais pur produit wu Pastef nga téye sa appareil. Appareil boobu day tax nga dem fi nga xam ne moo di Sénégal 2050.
Très bien. Aïcha, merci beaucoup Daouda. Mu nekkoon ponk bu mujj bi. Ma sant la bu baax, amoon naa mbégte comme toujours ànd ak yow.
Jërëjëf maman, maa ngi lay jaajëfal, sant la, jaajëfal ko si ki nga xam ne moo di Matar.
Daal géneen dossier bi laa la wax. Géneen dossier bi, sama gars yi, Daouda yor na dossier bu Daouda yor na dossier de.
Bul tax mu fàtte li mu war a
Matar bàyyi.
Dossier bi mu yor moom, xaw ma fan la koy waxee, waaye xaw noppi sax. Daal xaw
fàtte na li mu waroon dafa diis.
Non, fàtte ma. Non, fàtte ma, c'est-à-dire daal dans peu de temps dinañ jël benn yoon boo xam ne et que lépp lu ñu war a protéger dina ci am. Waaye nag dinañ dem si mbir yoo xam ne dinañ ñëw si lépp loo xam ne signé nañ ko fi.
Incha Allah.
Ñu gis ko si beneen anime. Waaw.
Incha Allah, Matar.
Boobaa dinañ leen mosal si 45 milliards yi.
Waaw, nañ ko mosal wax tuuti, waaw.
Waaw.
Jënd ko oto. Parce que Mame Fatou moom foog moom oto moom.
Incha Allah.
Foog moom ndaamaar ndaamaar. Moom Penda.
Merci beaucoup. Yow it amoon naa mbégte bu baax ànd ak yow ci jotaay bi.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf Mame Fatou, di la jaajëfal, di jaajëfal Penda bi nekkoon au niveau de la régie, di jaajëfal également Daouda si waxtaan bu ouvert bi. Mun nañu wax ne que moom langage bu simple lay utiliser pour wax sénégalais li xew si biir réew mi, te loolu moo ëpp solo. Nekkatuñ fii di sol costume ak cravate di làq si saa saa sële, nekkatuñ si yooyu. Ay doomi réew mi lañ, di ñaanal ñëpp jàmm, rawatina ñu doon ñu suivre si direct bi. Di wax ne ku nekk rek fi nga nekk na nga jàpp si loo nekk, Yàlla defal la jàmm li gën si yow. Waaye bul ñaan li nga bëgg, waaye ñaanal li gën si yow. Yàlla defal réew mi, may xel ak xalaat yu baax ñi nekk si bopp réew mi, ba réew mi fi ñu bëgg a yóbbu réew mi, suñu borom daal di koy matale. Jërëjëf.
Et voilà, merci à tous, sant leen bu baax, gërëm leen, jaajëfal internet yi ñu doon topp boobaak léegi, équipe technique bu nekkoon ci réalisation bi, sant leen.